أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak sahabaam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi doon firi téere bi nga xam ne mooy Risaala Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani, doon nañ ko firi nag ba amoon ci juróom-ñaari dars. Tey mooy suñu juróom-ñetteelu dars ci bunt bi ñu tuddee baabu maa yajibu min wudu wal xusl. Mu ne wa yajibu, dana war, al wudu njàpp, min sawalil xaqli, ci demu xel, bi nawmin, ci nelaw, mustasqalin yaay aji diis. Mu ne njàpp nag dana war ci li nga xamante ni moom mooy demu xel. Demu xel nag sabab la, waaye nag balaa ñuy wax ci li nga xamante ni dafay mooy sabab yi, dañuy wax yi nga xam ne dafay yàq njàpp direct. Yi yàq njàpp direct, waxoon nañ ko, jàngale woon nañ ko ci ginnaaw, mooy bu fekkee ne ngelawal dafay génn ci ginnaaw, wala li nga xamante ni moom mooy dem duus dafay génn ci ginnaaw, wala yi nga xam ne mooy génn ci kanam, comme niñ ko waxee woon, mani wala tuur ndox wala mashi wala wadiyu, yooyu yëpp dafay yàq njàpp bu fekkee ne dañoo ñëw ci anam goo xam ne anam gu wér la. Waxoon nañ ne bu fekkee ne dafa ñëw ci anam feebar, teqale woon nañ ko. Waxoon nañ ne bu fekkee ne dafay ñëw li nga xamante ni moom mooy suur bi yëpp, waxoon nañ ne loolu kat yàqul njàpp de, waaye waruñu raxas ko. Bu dee genn wàllu suur bi la nag, yàqu njàpp, waaye sopp nañ raxas ko, wala lu ëpp solo ci suur bi, waaye lu gën a néew ci suur ba nag, waxoon nañ ne boobu mooy yàq njàpp. War nañ koo raxas wala waruñu ko raxas? Waxoon nañ ne bu tëbalee rek waroon nañ koo raxas. Waaye nag yi nga xam ne moom day yàq njàpp direct ci lu benn feebar, mooy ngelawal moom bu génnee ci saa si rek dafa yàq njàpp. Niki noonu dem duus bu génnee ci saa si moom dafa yàq njàpp. Waaw, niki noonu tamit yi nga xam ne day génnee ci kanam, comme ni nga ko limoon sànq, mi tuur ndox wala mani wala masi wala wadiyu, yooyu tamit bu génnee rek dafa yàq njàpp. Am ci yoo xam ne ay sabab la. Sabab yi mooy lan? Mooy yi nga xam ne moom la ñuy jàngale. Moo tax mu ne way bi dana war al wudu u njàpp min sawalil xaqli, ci demu xel, bi noomin, ci nelaw, mustashqalin yaay ji diis. Mu ne njàpp dana war kat ci xel moo xam ne xel mu dem la, te la ko waral moom mooy nelaw yi diis. Nelaw yi diis, ku ko nelaw rek jàppal ne sa njàpp yàq na, parce que sabab la. Sabab mooy lan? Mooy yi nga xam ne yi yàq njàpp mën na ca juddoo. Ndax nit ki jamono bi nga xam ne moo ngi nelaw, jamono boobu benn mën naa def li yàq njàpp, mën na koo bañ a def. Te moom su ko defee, moom mi nga xam ne mooy nelaw nelaw yu diis yi du ko xam. Niki noonu tamit ñi nga xam ne ñoo fa nekk ak moom, benn mën nañ koo xam, mën nañ koo bañ a xam. Kon sabab mooy li nga xam ne li yàq njàpp direct mën na caa juddoo. Kon li nga xamante ni si moom mooy nelaw, moom dafa bokk ci sabab yi. Moo tax nit ki bu fekkee ne dafa nelaw nelaw yoo xam ne nelaw yi diis la rek, dafa yàq njàpp. Mu ne nelaw nag am na ay xaaj, am na ñeenti xaaj. Nelaw yoo xam ne nelaw yi diis la te gudd lool, nelaw yooyu dafa yàq njàpp. Lan mooy nelaw yi diis te gudd? Mooy nelaw yoo xam ne nit ki mën naa ñëw dugg ci néeg, fekk fa aji nelaw ji, aji nelaw ji du ko yëg. Niki noonu tamit mën naa génn ci néeg bi te aji nelaw ji du ko yëg. Wala sax mu jël dara ci moom, moo xam kurus la wala téléphone la, mu jël ko ci peggam te du ko yëg. Wala sax mu jël dara dugal ko ci loxo, maanaam jël loxoom dugal ko ci poosu aji nelaw ji, am nu mu fa jël te du ko yëg. Kooku mooy ki nga xam ne dafay nelaw nelaw yoo xam nelaw yu diis la. Nelaw yu diis yooyu nag nga xam ne dafa gudd, moom dafa yàq njàpp direct. Niki noonu tamit dafa yàq njàpp. Niki noonu tamit nelaw yoo xam ne nelaw yu gàtt la te diis, moom it dafa yàq njàpp. Ñetteel ba mooy nelaw yoo xam ne nelaw yu oyof la te gudd lool. Nelaw yu oyof te gudd, kooku moom dañuy sopp ci boromam mu jàpp rek, waaye yàqu njàpp. Bu dee nag ay nelaw la yoo xam ne nelaw yu oyof la te gàtt, nelaw yooyu moom Da yàqu njàpp te soppuñ ci borom mu jàpp. Nelaw yu oyof nag moo yoo xam ne ku dugg nga yëg ko, ku génn nga yëg ko, nga xam ne loo jël ci moom rek mu yëg ko, loolu moom mooy nelaw yu oyof. Kon nelaw ñeenti xaaj yooyu la am. Kon nelaw moom yàqu njàpp direct, waaye nag dafa bokk ci sabab yi nga xam ne dafay yàq njàpp. Aw ixmaayin wala xëm. Xëm moom it dafay waral njàpp. Lan moo tax mi waral njàpp? Parce que ci sabab yi nga xam ne dara ci li yàq njàpp direct mën na caa juddoo, ndax nit ki kat bu xamee fàtte na boppam, lu ne mën naa xew de ci xamam googu, waaye du ko yëg. Looloo waral rek ñu boole ko ci nga xamante yàq njàpp. Mën na sax bañ a def li yàq njàpp ci biir xamam googu, waaye nag dañ koy attel na rek moom mii njàpp daf ko war, ndax lay xew ci xam nga ak la ci ñàkk xew ñun xamuñu ko, moom tamit mën na ko bañ a xam. Aw sukurin wala mandi. Mandi tamit moom it dafay waral li nga xamante ni si moom mooy njàpp, ndax ñaareel nit ki bu mandi rek dafay tàqalikook sogoom, dafay nekk ci beneen xaal boo xam ne lu ne mën na koo def. Su paree sax soo ko waxee mën na koo weddi. Nit ki mën naa mandi ci li nga xamante ni moom mooy sàngara, saaga ki nga xamante ni moom mooy mbokkam, wala mu saaga waajuram, wala mu saaga ki nga xam ne mooy rakam, wala mu saaga xaritam. Te su demee ba nga xamante ni ximmaliku na ci mandi googu, soo ko waxee mu weddi la, xam nga ne kon kooku dafa tàqalikoo nag sagoom. Kon lu ne mën naa xew ci mandem googu, looloo waral mën na caa def li yàq njàpp. Moo tax bu mandee rek dañ naan ko yow, bu demee ba ximmaliku dañ naan ko yow sa njàpp yàqu na, demal nga jàpp jëwaat. Nit ki nag mën naa mandee sàngara, mën naa mandee li nga xamante ni si moom mooy soow. Bu fekkee dafa naan soow ba mandi, noonu dafay waral njàpp. Mën naa ne sàngara tamit dafa waral njàpp. Waaye nag bu dee ci wàllu sëy la, waxoon nañ ne nit ki bu fekkee dafa mandee lu demee ni ki sàngara, kooku moom bu fasee soxnaam fase ma tàbbi na. Waaye nag bu dee la mandee soow la, bu fasee moom fase ma tàbbiwul, ndax soow moom dafa dagana naan. Amaa nag sàngara lu tax bu fasee fase ma tàbbi mooy Yàlla daf ko xaraamal. Aw taqabatu junuunin, wala nag daanu rab. Niki noonu ki nga xam ne dafay daanu rab, kooku bu daanu rab tàqalikoo naag sogoom, moom it loolu dafay waral li nga xamante ni si moom mooy yàq njàpp. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, benn ci nga xam ne njàpp, benn ci nga xamante ni day yàq njàpp direct mën na caa génnee. Génn gi nag ñun mën nañ ko bañ a xam, moom it mi nga xamante ni moom moo daanu rab mën na koo bañ a xam. Te it ñun ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ak moom tamit benn tamit mën nañ koo xam. Mën naa daanu rab def dara li yàq njàpp ñi xam ko, waaye tamit mën naa daanu rab def dara loo xam ne dafa yàq njàpp te duñ ko xam. Mu ne tanbihaat nii ay yeete la. Law zaala bu demoon xaqloo xelam bi taraadu fi xumoomi ci toftalanteeg njàqare ali ci moom, fa qaala wax na Ibnu Qasim laa wudu'a déet ak njàpp ali di ko war. Ibnu Qasim nee na nit ki bu fekkee ne njàqare moo ko jàpp, situation moo ko jàpp, waaw ay soxlaa ko jàpp, dégg nga maam, mu dema dema dem ba nga xam ne xelam dem na, su boobaa nag ci njàqareem googu Ibnu Qasim nee na kooku njàpp waru ko. Loolu Ibnu Qasim ate de. Wala fii la nga xam ne xaaloo wax na ko Malikun Malik radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko, bu joobul wu doo i war ak njàppam. Malik nee na waa ji nga xam ne dafa xelam dafa dem ci njàqare, ni ki mu am situation ba xelam dem, wala ay soxla moo tax xelam dem, wala jaaxlee tax xelam dem, su ko defee kooku Malik nee na rek dafa war a njàpp ji. Lu tax nag Malik wax loolu wuute Ibnu Qasim foofu? Ndax li Malik wax yan na maanaa, parce que jamono bi nga xamante ni njàqare jàpp na ko ba xelam dem, mën na caa def dara li yàq njàpp, ndax benn mën na caa génnee li nga xam ne mooy masiyu wala wadiyu, ñu ki noonu tamit mën na caa ngelawal te du ko ci bàyyi xel. Looloo waral kon Malik ne njàpp rek daf ko war de. Wa qaala wax na mii ci moom Ibnu Naafi tamit moom mu ngi sukkandiku ci waxi Malik jooju. Nee na tamit waa jooju nga xam ne njàqare da koo jàpp ba xelam dem, kooku dafa war a jàpp ji. Loolu la Ibnu Naafi wax, moom mu ngi sukkandiku ci waxi Malik jooju de. Wa xiila waxeef na li Malik ñeel Malik ak huwa ndax moom qaahidun aji toog la. Qaala mu wax ahabbu li ma gën a bëgg man Malik ilay, ahabbu li ma gën a bëgg ilay ci man an yatawadda mooy mu jàpp. Malik nee na li ma gën a bëgg mooy mu jàpp, ndax dañ koo laaj ne ko waajur yi nga xam ne njàqare moo ko jàpp ba xelam dem, ndax Moom kat bu toogee wala bu taxawee wala bu tëddee, waaye Malik konte wu ci loolu lépp de, waxul ne bu toogee wala bu taxawee wala bu tëddee, nu mu ci mën ci demee rek, comme que njàqare moo ko jàpp daa ba xelam dem, nee na kooku dafa war a dem jàpp ji. Nee na loolu kat mooy li nga xam ne moom laa gën a bëgg man Malik. Ndax wax naa la ne ngiru Malik moom ngir la koo xam ne dafay fatt li nga xamante ni moom mooy barab yàqu-yàqu yi, maanaam barab yi nga xam ne nit mën mënees na caa jaaree ba tappule ba def dara loo xamante ni kat ajul ci wàllu diineem. Malik ngiram dafa ñëw pour fatt bunt yooyu, moo tax ngiram moom amul tappale. Da ngay mën a tegu ci yoon rek ñu mën a ànd ak yow, soo teguwul ci yoon nag su ko defee dégg nga maam bi masala yi ñëwee rek teg la ci yoon. Mu ne wa mi maa bokk ñi da nga xam ne laa yanqus du yàq soalu, laa yanqus du yàq njàpp soalu demu xel bi naa min ci nelaw. Ne bil istixraari ci la bokk ci xubbillaahi ci bëgg Yàlla taala mu kaami xata xaaba bam fàddu xan ixsaasihi ci yëgam. Nee na nit ki bu fekkee ne nag xelam dafa dem ci li nga xamante ni moom mooy lab ngir bëgg Yàlla, sopp Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, moo tax xelam dem. Ah, foofu nag borom xam-xam yi wute nañ ci. Borom xam-xam yi am na ku ñëw wax ci benn wax leeral ko ne loolu kat warulul yàqul li nga xamante ni si moom mooy njàpp. Waaye nag taalifkat bi tontu na ko. Xaaloo wax na loolu, kan moo wax ne du yàq njàpp? Mu ne xaaloo wax na ko Yusuf bun Omar. Yusuf bun Omar, Yusuf bun Omar nee na ki nga xamante ni dafa bëgg Yàlla, ki nga xamante ni dafa jeex tàkk ci Yàlla, dem na ba nga xamante ni Yàlla kese la yëg, yëgatul leneen lu dul Yàlla, yëgatul àdduna ak li ci biiram, yëgatul leneen, Yàlla kese kese la yëg. Nee na kooku noonu bu demee ba nga xamante ni xelam dem na, kooku njàppam yàqu de. Yàlla nañu Yàlla defal loolu bañ dem ba nga xamante ni si ñun Yàlla rek la ñuy yëg, Yàlla rek la ñuy jublu, Yàlla rek la ñuy yaakaar, yaakaar dañ ko leen ko di Yàlla. Waaye itam Yàlla na Yàlla defal ñu dem ba jeex tàkk ci Yàlla. Mu ne wala ñeel na zalika ci loolu waqafatun ak taaw maa naqadul wudooyi ànd ak yàq njàpp bi sawaali ci demu xel bi naw mi ci nelaw. Borom sharxa bi nee na loolu nag Yusuf bu Omar wax, ñu ne am naa si taxaw seetlu, comme nu waxee ne nit ki bu demee bu labee rek ci li nga xam ne moom mooy topp Yàlla, njàppam yàqu. Lu tax kon nit ki nga xam ne moom bu nelawee tàqale ko naag sogoom, lu tax ñu ne kon njàppam yàqu na? Mooy loolu daa am na si taxaw seetlu, waaye nekkul ne nag dafa teggi wax Yusuf bu Omar, waaye daal nee na am na ci taxaw seetlu, am na ci taxaw seetlu ci loolu nga xamante ni moom la Yusuf bu Omar wax. Mu ne azani ñaareel fasar naa firé nañ sawalul xaq li demu xel bilistitaari ci nëbbu li ma xaaloo ngir na wax na ko alxalaamatu Faakihaani, borom xam-xam bi ñuy wax Faakihaani. Faakihaani nee na xel nekk loo xam ne dafay dem, waaye xel ci boppam dafay nëbbu rek, xel moom di dem. Kanaa kon ki nga xam ne dafa xëm moom bu fekkee xelam dafa dem, su demee ba nga xam ne ximmaliku ne sa xëm nga, kanaa xelam moomu dootu ñëw de. Waaye demeewul noonu. Nit ki bu fekkee ne dafa xëm, si ximmalikoo rek jàppal ne xelam moomu làq woon ci moom mooy dellusiwaat, mu mën a nekkaat en l'aise. Amaa nag bu fekkee ne ku xelam dem nag moom su demee ba ximmaliku, bu fa xel nekkatul rek mën nañoo wax ne dara nekkatu fa, parce que xel mooy lu sell li nga xam ne Yàlla daf koy def ci doomu aadama, mu ci xalaat lu yenu maanaa di ko topp, di ci xalaat loo xam ne yenu maanaam bu bàyyi ko. Bu dee ko nam ma baax la, bu dee koo xamante ni nag namutu topp njub, moom mën na caa xalaat ba xam ne lii lu baax la, xalaat ba xam ne lee lu bon la, dégg nga maam, mu bàyyi fa lu baax dem topp ci lu bon. Kon xel dafa nekk lu sell loo xam ne Yàlla moo ko defal doomu aadama. Xel nag mooy loo xam ne leer la goo xam ne dafay jógee ci xol di jokk ci li nga xamante ni si moom mooy yuur. Xel leer la gi jógee ci xol di jokk ci yuur. Moo tax taalifkat bi ne xel, moo tax Faakihaani borom xam-xam bu mag boobu di wax ne xel dafa nekk loo xam ne dafay làqu ci doomu aadama bi, waaye nekkul li dem de. Moo tax mu ne laa yasiluhu du dañ annaw mu nelaw, wala laa yasiluhu di ko dindi annaw mu nelaw, wala ixmaawu di caageen xam, wala zukri caageen mandi. Wa inama xamal ne tastaroo dana ko muur, dana ko nëbbu faqat dongu. Mu ne xel nekku ne nelaw moom moo koy dindi, wala xam wala mandi. Jamono bi nga xam ne nit ki mu ngi nelaw wala damu xam wala mu mandi, jamono boobu jàppal ne xelam dafa làqu rek ci moom, waaye nekku ne xel ma dafa dem. Nee naa la bu xel ku xelam dem, kanaa kon su demee ba nga xamante ni mandi googu jeex na, wala xam googu jeex na, wala Nelaw yooyu jeex na, xanaa xel ma dootul dellu si, waaye demeewul noonu. Jamono bu demee ba nga xam ne ximaliku na, jàppal ne xel moomu làqu woon ci moom ñëwaat na de. Waaw, kon xel moom du tàqale ko boroomam bu fekkee ne sabab yi nga xamante ni moom lañ wax dafa dajee ci moom de. Mu ne wa kazalika, ni ki noonu al mañ noonu dof al munqati'u bay aji dagg-dagee bi xilaafil matbuqi, wuuteeg dof boo xam ne aji dëpp ak dof la de, fay noonu ak moom yesiloo dana dem laa mahalata te rek pexe. Nee na dof bi nga xam ne nag xelam dafay dem ak a dikk, dof boobu moom xelam mu ngi ci moom, tàqalikoowul ak moom, xelam dafay làqu rek, léegoo léeg xel mi dellusiwaat ba mu nekkaat nit. Nee na kooku xelam demul de. Waaye nag ki xelam dem mooy dof bi nga xam ne moom dafa doppooral ci dofam googu, nga xam ne bu doon dund 10 at, 10 at yëpp da koy dof, wala bu doon dund 20 at, 20 at yëpp da koy dof, wala bu doon dund 30 at, 30 at yëpp da koy dof. Kooku mooy dof bi nga xam ne dofam dafa doppooral, nga xam ne dootu dellu si. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne xelam dafa tàqalikoo ak moom, kooku mooy la xelam dem. Waaye nag am maa ki nga xam ne moom dofam day dem tey, day ñëw tey, bu ëllëgee mu dem, nee na kooku xelam demu de, kooku xelam dafa làqu rek ci moom la wax de. Ko loolu moom moo nekkoon suñu darsu tay bi. In uridu ila al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.